Diriger Sénégal. Kooku moom, man foofu ci laa ko jàppee.
Bu ñu fa jógee, ñu dem ci BRT bi. Guy Marius Sagna am na lu mu wax sax ci mbiri Ousmane Sonko. Loolu ba dinañ ci ñëw.
Waaw, mën nga ci dem directement balaa ngay dem ci BRT bi.
Voilà, moom nee na Sonko proposé nañ ko bu génnee kaso par exemple mu génn Sénégal. Sonko bañ.
Waaw, moom la wax ci li ñu jëlee ci Les Échos. Ci incarcération ci Cap Manuel boobu ak léegi, mois de novembre, Ousmane Sonko mi ngi woyal di jël ay visite ginnaaw feebar bi nga xam ne feebaroon na ko ba daal di dellu. Choix visiteur itam, naturellement moom mooy choisir kan ak kan lu bëgg daal di la daal di gis. Moom waaw, mais Guy Marius Sagna, comme li nga wax léegi, nee na dafa wax ne Ousmane Sonko d'accord na pour mu exilé wu. Maanaam bu génnee mu exilé wu.
Ousmane Sonko dañ ko proposé.
Dañ ko proposé. Ne ko bu fekkee ne bëgg nga génn kaso.
Soo génnee kaso da ngay génn.
Da ngay génn.
Mu bañ.
Man personnellement, ci ni ma xamee ak ni ma jàngatee nit. Parce que nit moom ci ay feewam, ay gestam ak li muy wax, ci loolu nga koy jàngatee. Man personnellement gis naa ne Ousmane Sonko du kuy nangu ku ñuy noot. Parce que loolu bu ko doon nangu, nangu na ko bu yàgg. Li ñuy bi ñuy wax ay négociation li nga négociation day am. Kenn waxul ne Ousmane Sonko mooy négocier wala état mooy négocier. Di nga gis sax keneen koo xam ne ay intérêt personnel am moo tax muy jéem a xool nan lay def pour négocier. Di nga foog ne état moo ko yónni wala Ousmane Sonko moo ko yónni, te kii nekkul ku yónnee waaye ku ñu yónni la. Ku ñu yónni ci moom. Li ñuy wax nii, su ko Guy Marius Sagna waxee, man dama koy dëggal, parce que ku ne xam nga relation Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Te dama yàgg wax ne bu fekkoon ne ñi wër Ousmane Sonko ñëpp wala ñenn ñi mel ni Guy Marius Sagna, kon peut-être que lii yëpp du am, parce que nekk na compagnon bu fidèle. Moom ku gisoon lu xew fii keroog ba ñuy jàpp Ousmane Sonko ba mu téye ko, bu doon moom kese la, kon Ousmane Sonko du dem. Léegi nag kii moom, man ci sama gis-gis, nekkul genre nit boo xam ne sama jikko la yor. Doo kenn ko xëcc, kenn ko noot, kenn ko defal lii ma def lii. Bu ko doon nangu, kon lii di am yëpp du am. Du ñu barricade këram. Du dem Cap Manuel, du def grève de la faim. Nangu na ko ci nangu gu njëkk gi. Mais comme bañkat la nag, man de boobu bu ma amoon conseil boo xam ne dama ko wax mu dégg ko, wala koo xam ne dina ko gis dégg ko, dama koy fi nga tegoon sa tànk bul ko bàyyi. Parce que dañoo toll ci jamono boo xam ne ji nga dëkk bi, képp koo xam ne naafeq nga, képp koo xam ne jënd nañ la, démasqué nañ la ba pare. Ñi fi nekkoon di wax ñëpp, ñi nga xam ne xaalis moo leen tax a jóg, président Macky Sall loolu laa lañ koy santee. Parce que ñi nga xam ne ñëpp ku ci nekk am nga benn visage bu nëbbatu woon sa kanam, tey feeñ nga. Ñii dañuy continuer di exister, mu falu moom day continuer di exister, mu ñàkk falu day continuer di exister après président Macky Sall. Am na ci ñenn ñoo xam bu président Macky Sall génnee palais mooy torox nañu abadan, parce que duñu mën a taxaw siggi xool askan wi, parce que xam nañu lu ñu def. Duñu mën a taxaw seen njaboot xool leen, parce que ñoom ñoo ko liggéey ci Sénégal. Négociation nag moom fu ne lay am. Mais bu mu ko nangu. Te bu ko nangu woon génn na kaso yàgg na.
Mais est-ce que tamit Guy Marius Sagna boo ko waxee dinañ ko gëm, d'autant plus que fidélité am ak Ousmane Sonko, mais au-delà de ça, la personne de Guy Marius Sagna nduruwul war boobu wanul Sénégalais yi loo xamante ni dafay wax ñu koy weddi.
Non, yebul Ousmane Sonko sax, wala mu nekk nit koo xam ne day wax loo xam ne kenn waxloo ko, wala muy wax loo xam ne danga naan du dëgg. Am na ñenn ñoo xam ne tey bu ñu toogoon ne Ousmane Sonko lii, kenn du leen déglu parce que kenn du leen gëm. Mais mën nañu jàpp ne moom personne de confiance la, nit koo xam ne li mu wax dafa am fu mu ko teg moo tax mu wax ko.
Mais xam nga politique nag ak Ousmane Sonko dayoom, ndax ñu ngi fàtte Idriss Seck bi ñu naan bi mu naan demoon naa fa ak falaa xëddee yooyu. Xam nga bu ñu déggee xibaar, maanaam bu loolu passé ñu dalaat ci lii, xel mën na nangu négociation. Force
Ousmane Sonko du Idrissa Seck, du Guy Marius Sagna. Ousmane Sonko du Idrissa Seck. Ku ci nekk am nga loo représenté ci Sénégal. Ku ci nekk ci diir bu gàtt am na loo def. Idi kenn dàqu ko politique. Mais dafa am yenn yoo xam ne même bu amee Ousmane Sonko génn wax, yow tu es un homme d'état, waxul feeñ ci sa kanam. Mënoon na dem kër Ousmane Sonko ba génn, kenn du xam ne moom mii dem na fa, parce que lu mu fa doon lijjanti loolu la fa wuti. Xam nga demu fa, yabul président Macky Sall bay jël yoonu boppam dem seeti Sonko te kenn yëgu ko. Ba muy dem tàggoo na, te moom wax na ne tàggoo na. Li ko fa yóbbuwoon ba tey yow xamoo ne lii moo ko fa yóbbu. Ah, xel nag moom du jëriñ lu dul xalaat.
Ouais, te et puis bu ñu déggee comme ni ko Ngoné waxee, su ma déggee raisonnement Ngoné, sama xel dafay dem ci Karim Wade, donte mënuma kaa dëggal, mais Karim Wade dañu ko daanoon, purgé gul sax penam wala sax ma nga ca kaso ba, ñu jékki-jékki kenn xamul fan la jaar, wala boog benn Sénégalais mënul wax ni gis naa Karim mu taxaw aéroport génn. Est-ce que gisoo ni même format la ñu bëggoon a utiliser?
D'accord, mën nañ jàpp ne même format la, mais négociation moom mënul ñàkk ci réew mi. Négociation On se rappelle très bien bay Cheikh Mbacké Bara Dolly di toog fii di ko wax. Mais la ñi nga xam ne ñoo jege Ousmane Sonko la ñu wax itam, parce que ñooñu la ñu wax itam dañ koy mën a gëm. Ndax Ousmane Sonko bu toogee ak ñenn ñi, du bëgg rek ñooñu toog ak moom kese, ndax buñ génnee ëllëg la ñuy wax la. Comprendre nga? Ba mu toogee ak Cheikh Bara Dolly, dafa woo ki nga xam ne mooy Maître Clédor. Ñu ngi fàttali histoire boobu noonu. Mais Guy Marius Sagna, lu ñu mën a wax ci réew mi, dem nañ bay wax sax naan mën na remplacer ëllëg Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi bu continuer. Mais négocier ak ñi nga xam ne par exemple ñoom ñoo la teg lii, nga ñëw di négocier waat ak ñoom. Je ne pense pas que Ousmane Sonko yàpp na Sénégalais yi. Ndax lan? Ndaw ñu bari ci ñoom dañoo yaakaar ci moom. Mu porter le projet. Lan la ñuy wax? Bañ nañ ko ba xam naa day ci ñëw sax après li xew démb. Da ngay gis ñoo xam ni sol nañ leen di yuuxu naan Ousmane Sonko. Mais y a problème. Bu ñu demee ba yooyu di am ci réew mi, faw itam ñu xoolaat négociation mënul am. Soit ñu génn ko mu dem continuer ay activité am, mais génn ko réew mii nii pour mu exiler comme ñu def ni mu def Karim Wade. Mais loolu tamit du politique.
Et puis
boobaa ñoom ñooy exister ba léegi.
Et puis temps bi sax dafa ko jarul, temps bi ñëw jeex na ba pare.
Waaw, bu ñu waxoon bien avant sax garaawul quoi, mais li ci des bareetul. Ñu xool exactement kan mooy toog ci réew mi. Kiy toog ëllëg moom Yàlla rek ko xam. Moom mi nekk ci kaso bi mën na ne ñoom mën na falu. Kii nekk ci biti mën na falu. Wala sax élection bañ a am ci réew mi. Yooyu yëpp ay hypothèse la rek yu ñu teg ci réew mi. Mais négocier pour Ousmane Sonko génn kaso ñu exilé ko.
Bu ko nangu woon.
Mais
supposons
Du ko koy nangu.
Du ko nangu.
Xoola.
Lan la ko mën a
Xam nga kenn du waxal nit.
Du ko nangu.
Mu kenn du waxal nit à sa place.
Oui.
Mais ci ay nee naa ci ay gestes, ci ay faits, ci defin ak ci waxin, ngay xamee ndax kii kuy séddee la.
Dina neex a manipuler.
Kuy bàyyi la.
Oui.
Kii dafa am ay millions de nit yu nekk Sénégal, yu nekk Afrique, yoo xam dañ ko yaakaar. Dafa porter projet boo xam ne ñu ci bari dañ ci gis seen bopp, mu jaral leen lu ne. Am ñu ci dee, am ñu ci ñàkk seen bakken, am ñoo xam ba tey ñu ngi ci kaso bi. Te seen seul problème wala seul délit boo xam def nañ ko mooy ànd ak moom wala bëgg ko wala porter projet wala di wane wu ne moom la ñu àndal. Bi ci mujjee mooy neuf patriotes yi nga xam ne jàpp nañ leen fii ci Médina.
Médina.
Kenn jàppewu leen yàmba. Defuñu dañuy sàcc deniers publics. Li ñu leen jàppee mooy dañoo sol t-shirt di dem ñaax nit ñi, opération fatt fépp, dem leen jëli seen carte d'identité. Ñu jàpp la, yóbbu la instruction. Kon instruction léegi perte na valeur am. Parce que bu ñu jàppan nit di ko yóbbu instruction mooy xam nga lan. Ñu jàpp la ci yenn fait yoo xam ne procureur déféré na la, ma placé na la sous mandat de dépôt. Amuñu assez d'éléments, ñu yóbbu la instruction pour mën a wër. Waaye kuy dem di ñaax nit ñi ne dem leen jël seen carte d'identité, kooku lan la def? Nga jàpp soxna soo xam ne mi ngi bàyyi ay njaboot gu sew. Xanaa boo ñibbee sa kër yow ba toog def nii, toog xool sa njaboot gu sew, sa xel du dem ci kooku. Ñooñ lan moo tax ñu jàpp leen? Parce que dañu identifié wu ne ci Ousmane Sonko la ñu bokk. Faala fleur fàtte xaju fi, mooy li ma lay wax chaque jour. Lan moo tax ñu mu ñàkk liggéeyam, ñu tëj ko kaso, mu génn ñu dàq ko? Parce que procès moo amoon, muy bind li xew ci procès ba. Lañ ko takkal ak leen ay Maty Sarr Niang, ay Soxna Ami Dia, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne lépp lu tax ñu tëj leen kaso. Lamine Niass bi dëkk Mbour, maa ngi la koy fàttali keroog. Jóge Mbour ñëw di sinabal Ousmane Sonko ne ma ngay dem ca tribunal ba, ma ngi ñu téye ko boobu ak léegi mu ngi ci kaso bi. Parce que ñooñu tey jii li tax ñu jàpp leen mooy dañoo ne Ousmane Sonko la ñuy àndal. Léegi kooku conscience am li ciy pesé ci ñaata nit ñoo ñàkk seen bakken ndax bëgg ko, ñaata nit la ñu jàpp ñu nekk ci kaso bi. Yow est-ce que sa ngor, yow bu fekkee ne gor nga, dañ la woo nan laan génn kaso bi wala noppi yow ngay génn? Non, non, du moom. Man yaakaar naa ne kii day wax moom juróom-ñaari xelam xalaatul muy négocier pour di bàyyi wala muy jël projet am di ko sànni noonu ak li nga xam ne jot na koo daj yëpp. Nit mënoo tëj njabootam, privé ko papaam, privé ko yaayam, après nga ne da lay bëgg, mënul nekk. Tàggatoo président Macky Sall mënoon na gën a rafet ci bu andi woon apaisement. Ñen yi nga xam ne jàpp na, waxuma ku def de, waxuma ñi ne dañ leen jàpp ñu lakk bus ak ñeneen ak ñeneen, mais ñi nga xam ne ay détenus politique lañu, ay Fadilou Keita mi nga xam ne ay poste la ñu bind, te nit bind na lu gën a rëy loolu, taxaw assemblée wax lu gën a rëy loolu, ba tey yaa ngi vaquer à tes occupations. Moom ñu tëj ko ci. Ñooñu ñëpp ba leen jëleen bàyyi leen sax, ñu ne waaw, négociation yàgg na am, protocole de Rebeuss kenn fàttewu ko. Ñu ci juddu woon gaa ña ngay doxi, mais protocole de Rebeuss am na fi. Leen nag leen am na fi, am na ñoo xam ne waxuma la négociation sax, boo ne woon bàyyil balaa ngay eggal ñu ne la d'accord naa. Am ñu jaay seen ngor, mais kii ngor gi mu amoon am ñu ànd ak moom ba léegi. Ñu téye ko. Ñu naan mën na nekk candidat ak mënu nekk candidat, ñi ko bëggoon te ko gën a bëgg. Démb ñaata nga gis ci levée des fonds yoo xam ne jox nañ ko Def nañ ko diggante Europe, Espagne ak yooyu ak yooyu.
Diaspora bi.
Diaspora bi, yow ñu lay woo pour négociation, ngay génn. Gëwuma loolu.
J'y crois pas de, franchement.
Bassirou Diomaye Faye, loolu yëpp ci turu Ousmane Sonko la. Boo xoolee, waaw, boo xoolee Bassirou Diomaye Faye parrainage am, boo xoolee diaspora bi moo ko gën a moo ko dimbali sax laa ko mën a tuddee.
Ah, foofu moom dañoo détourné maay ni xale bi dañoo détourné seen maay, parce que noonu xaar jot parrainage fii. Ñëpp naan dina am ay doublon yooyu. Ñoom ñu def seen ay kii, dem andi parrainage jàpp diaspora.
Njuuy gaay.
Ñëw andi leen, njuuy leen. Looloo tax mu jàll, sinon moom wax dëgg Yàlla dina bëri ay doublon.
Voilà, bu ñu fa jógee, ñu dem ci wàllu BRT bi. En tout cas mi ngi noonu, Guy Marius Sagna moom moo ko.